شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñëw ak yow lu aju ci wàllum sëy, rawatina nag fase. Fase dafa xaaju ci ñetti xaaj. Dañ lay jëlal bu nekk, wax la définition, bu ñu paree ñu détaillé la ko ba mu leer. Fase dafa am bi ñuy wax rajiiya, am bi ñuy wax baa-in, am bi ñuy wax bat. Ñetti yooyu yépp nit mën na ko fase soxnaam ci benn jamono. Ñetti yooyu yépp mën na nekk, ndax fase dafa am ay farata ni ñuy fasewee, am ay charte yii tax nit ki di fase, maanaam ni nit ki di fasewee, loolu yépp daf ko war a lamboo. Mais lii jullit bu nekk daf ko war a xam. Nga xam lan mooy rajaa yi, xam lan mooy baa in, xam lan mooy bat. Ñett yii soo ko xamul di nga nekk ci erreur. Léeg-léeg nit fase soxnaam fekk soxnaam la. Léeg-léeg nit fase soxnaam rek fekk jeex na takk. Léeg-léeg itam nit fase soxnaam fekk beneen góor bi, maanaa bu ñëwoon tey daf koy yóbbu. Nga fase ko tey, mu mën a sëy tey, mën na nekk. Am na fase yoo xam ne da ngay fase sa soxna tey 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 tey, tisbaar, takkusaan ñu takk ko, mu dem sëy feneen. Mën na nekk, am na. Lii laa la bëgg a leeralal nag. Rajiiya buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafa fase soxnaam benn fase wala ñaari fase, fekkee yeggul ci ñett. Xam nga buum ñetti fase la, mu fase ko benn wala ñaar ci benn jotaay. Ba mu ko fase itam fekk jigéen ji nekkul moom moo summeeku ci sëy bi, déedéet, ku góor ki rek moo toog bu mu neex ko rek ne ko may naa la sa baat. Fekk itam waxu ko ne may naa la sa baat baa in, ne waxu ko fase naa la baa in, daf ko ne rek may naa la sa baat wala may naa la sa baat ñaari yoon ak fekk daal yeggul ñett, te jigéen ki itam summeekuwul. Kooku la ñuy wax rajaa yi. Bu ñu waxee rajaa yi nag, fase nga ko gaa, fase bi dañ koy compter, dañ naan may nga ko baatam, mais heure boo ko soxlaatee feek eddaam jeexul mën nga ko delloosi. Te soxlawul nga koy takkaat, soxlawul jigéen ji naan ànd naa ci ànduma ci, soxlawul waajur bi ànd naa ci ànduma ci. Li ngay def rek mooy da ngay dem delloosi ko, bi maanaam mën nga nekk ak moom, sa soxna la ba tey, comme jigéen bu fay dem. Jigéen su fayee dem, da nga koy delloosi rek, da ngeen di dem négocier rek nga delloosi ko. Su fekkee nag problème bi nag li ciy nekk mooy moo tax charia ne boo fasee sa soxna bu mu génn kër gi, na nekk ci kër gi. Boo ko fasee ci fasib sunna, bàyyi ko ci kër gi, ndax sa xel bu ci nekkaate da ngay dem rek jëli ko. Guddi gi heure bu sa xel nekkaat da ngay dem naxanteeg moom rek ngeen nekk, amul problème. Mais boo ko fasee ba pare dàq ko mu ñibbi kër baayam, laa indi nga problème. Soo ko soxlaatee pour rajiiya bi, donte ne sa soxna la, mais faaw nga sol say daal dem négocier ji, ndax yow yaa ko delloo këram. Loolu itam beneen kii la ci wàllum aada. Mais daal li ñuy wax mooy rajiiya boo ko fasee mën nga ko delloo si, waaye nag nay am ñaari charte yi nii ma la wax. Na fekk ba nga koy fase waxoo ko, bi maanaa fase woo ko ñetti fase benn yoon. Na fekk itam summeekuwul moom soxna si. Na fekk itam yeggoo ci kalima baa in, fase naa la baa in. Na fekk itam soññu nga wéet ak moom, séq ak moom. Waaw, donte ne benn yoon ngeen séq, boo ko fasee rajiiya lañ koy wax. Mais soo ko jigéen bi nga xam ne da nga koo takk, séqoog moom dara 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 dara, wéetoo leen, nga ne ko fase naa la, kooku duñ ko wax rajiiya, kooku baa in la. Baa in nag.
واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج الأمة، وبه نعلو نحو القمة، وبه العزة وبه الرفعة، وهو شافع يوم الغمة، وهو الشافع يوم الغمة.